Indi maire Mbour bi ki fa Fadilou fekkoon te doon ko tuumaal naan sàcc na lii ak def na lii ak def na lële, nan saako maire bi nekk Mbour te Fadilou remplacé ko woon te loolu mu tuumaal ko ko. Ki yoroon audio Ousmane Sonko yi ak Mansour Faye.
Oui, moi j'ai oublié son Cheikh Issa Sall.
Cheikh Issa Sall.
Cheikh Issa Sall moo yoroon CDC.
Na ko indi. Parce que mi ngi Diomaye président. Na dàq Fadilou.
C'est un homme très compétent.
Parce que li fa Fadilou mën moo ko fa dàq. Fadilou bi ñëwee dafa yàq foofu daanaka.
Mais même bu dul moom sax, am na yeneen Sénégalais yu compétent yu mën a occuper.
Mais pour concurrence bi rek, comme moom mi ñëwoon na pour, parce que yooyu jamono dama leen daan wax ne leen xamu leen Yàlla de, ñëw na lu ne mu ne Cheikh Issa Sall la ko fay def. Na indiwaat, xoolal, da nga koy xool rek ci LONASE, xool ko ci LONASE, Doura Balde ñëwaatul. LONASE, Doura Balde daa ñëwaat.
Effectivement, te Doura kat commencé naa raxas mu fa am jot.
Ba mu set ñaan na 100 jours, parce que lan? LONASE dañ fa doon fay nit ñoo xam doo leen gis. Fay nit ko dul gis.
Waaw, bracelet yi ñu takkoon LONASE pour lan la? Bracelet Pastef yi, sooy dugg ci buntu bi, grille yi, ay bracelet lañ fa.
Demoon na ba boo bokkul Pastef may ñu la nga am fa accès.
Toussaint yaa manqué, waaye Toussaint de chaque jour ma fàttaliku ñu dëkk Baobab.
Demoon na ba boo bokkul Pastef muy ñu la nga am fa accès.
En tout cas daal, ci buntu bi ay kii lañ fa defoon, ay bracelet Pastef. Man nag dama comprendre le pourquoi.
Léegi nag ku mel ne Fadilou Keita, il faut mu dàq ko. Xam nga man daag lan moo ma jaaxal mooy Pastef ko wax ñu tontu la ba mu des kenn rek laa gis tontooguñ ko, muy capitaine Touré.
Waaw, 72 heures guñ ko dem.
Capitaine Touré nag du neex 72 heures. Pape Alé Niang bi ko fi Pastef di saaga, daa jël téléphone am woo kilifa gi ni ko neel sa mouton yi nañ ma bàyyi. Parce que maa leen ëpp fit, maa leen dàq xeex bi may xeex xeexuñu te li ma xam xamuñu ko.
Pourtant arrêté guñ de, parce que gis naa bi mu posté waatee poste bu Macky Sall bi, ñoom ñu dem ba te ciy wax ci seen plateau yi.
Chroniqueur yi wax, waaye ñi ko doon saaga Mouton yi laa wax, xar yi.
Waaw, chroniqueur yi, waaw.
Chroniqueur yi ñooy mbaam yi.
Yow, chroniqueur yi ci xar yi lañ bokk.
Ñooy mbaam yi, déedéet. Am ñaar yow ba lay dégg xar yi. Aïssatou Diop Fall mi ngi wax ak ñi mu tuddee xar mooy ñu sew si suxuur yi. Léegi mbaam àll yi bi Abdou Aziz Diop wax mooy ñi tuddee seen bopp ay chroniqueur toog di défendre fen wi. Ñaar la de, dafa am xar am mbaam àll. Pape Alé, xar yi bàyyi nañ ko, mbaam àll yi ñoo koy sonk. Te mbaam àll yi bu ko neexee mu jeex, bu woowee seen patron ni ko sa mbaam àll yi nañ bàyyi seen wangeetu bi ñuy def ak seen weq gi, sinon sa kaw laa jëm, dañ koy ji danaan leen bàyyi leen jàmbur. Mais li ma ci jaaxal mooy capitaine Touré, dégg ma kenn ku génn ci wax ci moom, parce que nag bul fàtte ni moo yoroon dossier Adji Sarr.
Loolu leer na.
Capitaine Touré moo yoroon dossier Adji Sarr.
Barki démb de nee na Seneweb Diomaye a été trahi, nee na maanaam Diomaye lañ trahir.
Ousmane Sonko ko trahir, dëgg la.
Waaw, nee na Diomaye si boppam lañ trahir.
Si.
Mais Diomaye trahirul kenn.
Diomaye moo tëdd 9 mois kaso pour Ousmane Sonko.
Waaw, man capitaine Touré dama kaa xaw a mere parce que fonctionnaire am bac plus 5 di topp Ousmane Sonko.
Waaw, mais topp ko woon pour topp jëmee Ousmane Sonko, da ko doon topp pour jot ci poste. Mooy comme lii mu def ni capitaine Touré gaa solo si bëriwul, moom amul solo parce que musul défendre lu mu gëm, da doon défendre pour am poste. Léegi am na poste, Sonko ak Diomaye xaw a rakkati ko, mu continuer ci ki yor big bi Diomaye ni ko yow lañ trahir. Mais man ni ma gëmeen Diomaye trahir mooy Diomaye moo tëdd kaso 9 mois ngir Ousmane Sonko. Diomaye moo jël doomam bu góor tuddee Ousmane Sonko. Diomaye moo jël doomam bu jigéen tuddee yaayu Ousmane Sonko. Diomaye moo jël poste premier ministre jox Ousmane Sonko, pare ne ko nguur gaa ngoog, ne ko sama siège bi na nga ko xool bu ko piis. Diomaye moo wax Ousmane Sonko lu kenn musul wax premier ministre yi fi mas a jaar yëpp te doon ay liggéeykat. Ousmane Sonko doon nelawkat ak waxkat, Diomaye na ko yow yaay premier ministre super fort. Moo tax capitaine Touré ne bu trahir de am, Diomaye la ñu trahir. Ousmane nag laa gis kum joteel ñu ne ko yaa tooñ. Alaaji Mbay jote naag Mame Mbaye Niang. Yoon àtte na Mame Mbaye Niang moo am dëgg, Alaaji Mbay moo tooñ. Ay nitam na Alaaji Mbay lañ tooñ. Alaaji Mbay jote naag Adji Sarr. Adji Sarr nag moo ñu jox tur nee na bu njëkkoon Alaaji Mbay lañ ko daan wax, léegi lañ ko daan Ousmane. Dégg nga Adji Sarr boobu bu bees boobu?
Non, vraiment, man nag, pour dire vrai, man lu ma déglu Adji, sincèrement, wax dëgg fa neex Yàlla, sama gëm-gëm bopp la aussi vraiment, parce que di nga ma may ma wax li ma bëgg a wax foofu si moom.
Allez-y.
Voilà, parce que yaa dugg foofu, man du ma ko déglu sincèrement. C'est une personne boo xam ne comme ni ngeen jugé Ousmane si dossier bi, man noonu laa ko jugé vraiment, parce que Adji, c'est la violée bi nga xam ne nii Moom moo gën a nekk à l'aise sans séquelle ni traumatisme.
Viol bu yàggee mën na laa yóbbu. Mën na laa yóbbu fu ne.
Non, ne man dama gis koo xam ne nee na dañ koo violé, doon ko teg ay pistolet, koo xam ne amul traumatisme, amul benn séquelle, di fecc ko wéy. Vraiment, dëgg fa ne Yàlla, man Adji Sarr du ma ko jël sax, du ma ko seetaan sérieux. Et panel yu may gis mi apparaître, j'ai bloqué ces gens là, mënu ma ko sa déglu sérieux.
Léegi buñ ko Léegi buñ ko violé, bu amoon traumatisme di tëdd ak jóg ak ñu
Continue. Non, loolu sama xalaat la. Bul bul waa Demal, oui.
Waaw, man sama xalaat laay wax. Ñu ne lu tax ñu ne lu tax affaire bi jàpp ko, mënoon naa nekk à l'aise.
Demal fi nga nekkoon ci capitaine Touré.
Léegi moom mu nekk à l'aise, mais ki ko viol kat, ki ko violé, man mi góor sax moo violé woon, nii lay mel, damay nekk à l'aise.
Waa, demal ci capitaine Touré nga ne woon.
Léegi nag, léegi capitaine Touré laa gis mu wax, moom mu yoroon dossier Adji Sarr, kenn tontu ko. Alaaji Mbay daa joteeg Mame Mbaye Niang, waa kër Alaaji Mbay ne Alaaji Mbay am dëgg. Alaaji Mbay joteeg Macky Sall, waa kër Alaaji Mbay ne Alaaji Mbay am dëgg. Waa Alaaji Mbay joteeg Adji Sarr, waa kër Alaaji Mbay ne Alaaji Mbay am dëgg. Alaaji Mbay joteeg Barthélémy Dias, ñu ne Alaaji Mbay am dëgg. Mu joteeg Bougane Gueye Dany, ñu ne Alaaji Mbay am dëgg. Mu joteeg Khalifa Sall, ñu ne Alaaji Mbay am dëgg. Mu joteeg Thierno Bocoum, ñu ne Alaaji Mbay am dëgg. Mu joteeg Thierno Alassane Sall, ñu ne Alaaji Mbay am dëgg. Mu joteeg Pape Djibril Fall, ñu ne Alaaji Mbay am dëgg. Mu joteeg waa APR, ñu ne Alaaji Mbay am dëgg. Tey mu joteeg Diomaye, ñu ne Alaaji Mbay am dëgg. Alaaji Mbay kañ lañ koy tooñ moom?
Waaw.
Alaaji Mbay kañ lañ koy tooñ? Quand même, li réew nag bu demee ba yegg ci benn
Def naa benn jour reportage, pa bi ma laajte ko, ma ne ko moom actuellement nee na Diomaye daf ko trahir, donc kan ngeen jàpp ne vraiment moom mooy fautif? Mu ne ma ki xuloog ñëpp.
Ki xuloo ñëpp, oui. Léegi seetaan naa vidéo.
Sama pa bi maa ngi koy nuyu.
Léegi Alaaji Mbay, benn nit ne ci réew di perturber waa réew mi, di def n'importe comment, di def lu ko neex, ànd ak ay nit yoo xamante ni si fen wu mu teg ñoo koy fenle, ñoo ko ci jàppale, ñoo ko koy dëgëralal, moom it mu koy gën a gëm. Mooy li ma waxoon ci bukki rek, bukki daa ñëw na waa dëkk bi tund wale am na yàpp, ñu jël paan yi si way bool yi daw di ji wuti yàpp, dem xaw faa yàgg, mu toog ba mu yàgg mu ne mbaat dama wax dëgg, moom it jël bool dew topp ci, parce que da leen doon nax far naxaale boppam. Loolu mooy li am. Moo tax ma ne ndaak li cool yi di bari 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 bari, réew mi ni mu doon doxee 2 at ci ginnaaw moo ko yóbbu ci tooxi doone gi Moo ko yóbbu ci toroxtaange gi nga xamante ni ñun.
Ci ginnaaw. Mbaadu. Donc Fadilou mën na gaaw ranger ay bagages am.
Non, Fadilou dañ koy dàq, def fa dara, dañ koy dàq. Niñ dàqee moroom noonu lañ koy dàqee. Bu amee jom démissionné nag, mën na faa bañ a fekk gàccam, mais bu fekkente ni
Mais ni ma ko déggee mu wax barki démb, est-ce que Fadilou Keita bi ma gis pareegul démissionné?
Mais ñu dàq ko rek, parce que wax naa ko tamit semaine bi, nee naa dàmbooj dàqale leen ko, parce que waxul Mu ngi tëdd ci postom di dund, waxul dara lu leer.
Waa na daam. Waaw, non, si keroog wax na, nee na du mës a trahir Ousmane Sonko, fàtte woon naa loolu.
Non, loolu leerul. Doo ma sa trahir Ousmane Sonko, maa ngi jàppale président ci ay xalaatam, loolu du la leer, ñaar yëpp la boole.
Waaw, mais c'est normal.
Dane du moom trahir Ousmane Sonko.
Moom lañ jox SOGIP, ci côté SOGIP nee na mu ngi jàppale le président Bassirou Diomaye Faye ci liggéey bi. Mais nee na moom en tant que Dame Mbodj, l'homme qu'il est, du mës a trahir Ousmane Sonko.
Waaw, moo tax mu jar dàq. Te day wax lu leer.
Léegi man sama question mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey, est-ce que war na di taxaw, maanaam critères yi muy xool, maanaam kii Ousmane Sonko la bokk lañ ko war a dàq, mais tey kuy liggéey ku mel ni Ngagne Demba Touré, moom mi nga xam ne nii nee na dafa liggéey biir SOMISEN, benn erreur la def muy fidèle envers Ousmane Sonko, est-ce que war nañ leen dàq aussi, ndax jotul ñuy bàyyi nit ko am compétence ci postam mu wéyal?
Mais est-ce que Ngagne Demba Touré waroon nañ ko jox SOMISEN? Yow gisoon nga ne waroon nañ Waroon nañ jël stagiaire greffier di ko jox SOMISEN.
Stagiaire greffier de la.
Yow intellectuel bu toll ni yow, jàng ba pare, def sa formation journalisme, xam SOMISEL, xam Ngagne Demba Touré lan la woon, ñu jël ko jox ko ko. Nga toog naan nee na dafa doon liggéey, nee na Ngagne Demba Touré liñ ko jox, direction bi ñu ko jox, moom xamu ko. Stagiaire greffier.
Greffier Kolda.
Ñu jël ko jox ko SOMISEL, mu rëpp ko ba muy raam, mu toog naan la fidélité bi ma am ci Ousmane. Yow nga toog naan Ngagne Demba Touré nee na. Xam Ngagne Demba Touré lu fa doon mission, takk jabar ak ut kër gum dëkk. Te waxoon naa ko, ñoom ñëpp seen jabar yi dañuy tas.
Ay déet waaye.
Amee duñ fay def poste soo taxoon ñu ñëw sëy si. Xanaa ku ci am fulla gaaw sa jabar gaaw nef balaa 2029, mais ñoom ñëpp seen jabar yi dañuy tas. Ku ci góorgóorlu nag ba at mu ne sa Ku ci góorgóorlu nag ba at mu ne sa jabar am benn doom, sama yoon nekku ci seen i sëy.
Ñaanal leen jàmm. Sëy bu barkeel lañ leen di ñaanal.
Ku ci góorgóorlu nag ba sa jabar am at mu ne benn doom, muy juróomi doom, njaboot googu du neex a yóbbu fenn, nañ ñafal seen, sinon dañuy tas, parce que lu dul dëgg du dem. Ànd bu dul dëgg, jot ci nguur ci lu dul dëgg, takkee jabar ci lu dul dëgg, tabaxee kër ci lu dul dëgg, da ngay perte. Sëñ Saliou Guèye mii bu tabaxoon kër ci fenam yi, kër googu wóor naa dëkk. Ndax kër googu yow ku la ibbil nga dugg dëkk. Fen ba tabax.
Day màbbu, dëgg koy màbbu. Ngelawal dëgg mooy ñëw daaneel kër gi. Ku fen ba takk jabar, ngelawal dëgg, xoolal, góoru dëgg mooy ñëw tas sëy ba takk ko. Fen kenn du ci encouragé nit. Nit bu nekkee ci fen, lu mën a am nee ko fen nga am. Bu yoree or sax di la ko xuuxal naan la sama or bi, nee ko fen nga yor. Munoo fen ba falu. Fen di am salaire. Boo fenee tabax ci kër, këru fen nga yor. Boo fenee takk ci jabar, këru fen nga, jabari fen nga yor. Jabar ja day tas, kër ga day daanu. Ngej daa xamoon liñ ko dénk lu mu doon. Président Diomaye nag, comme li nga wax, ndax war nañoo dàq nit ci daa bokk fii nangam si? Waaw, am na.
Ah, lu tax? Moi je pense que ne ki mérité poste dañ ko faa war a bàyyi.
Ndax fii Aïssatou Diop Fall mi borom entreprise bi dafa jël ay responsabilités yu mag teg ko sa loxo. Mënoo dàqe, mais mun nga reeteet. Boo gisoon nit di yàq entreprise bi, yàq entreprise bi mooy beneen entreprise mu ngi ci wet gi. Nga gis li baax fii yépp kee la ko yéene. Te yaa koy fay salaire fii. Boo ko dàqul, doo xëy wax ko Aïssatou: ah, diw mi de mi ngi ci kër gi, waaye entreprise bee de, télé bee de la gën a yéene ay fii. Micro yu baax yi sax bu ko sàccee fii, fii la koy yóbbu. Bu daa yàkkamti sax pare fii ba daw fee liggéeyal leen. Bu sañoon yow mi nga tëj, loolu sax lay waxtaane, nee na dafa bëgg yow nga tëj bee des. Kooku dafay des. Ndax nit kooku dafay des. Ndax dafay des, waaw wala déet?
Ah non non, c'est pas normal.
Noonu la mel.
Donc nga jàpp ne ñi dañuy yàqal Diomaye.
Mais yàqaluñ ko, dañ ko bëgg alak magum yàqal. Diomaye ak Sonko, li leen jotee c'est simple, li leen jotalee c'est simple.
Mooy lan moo leen jotale?
Nga Sonko, bu ko Diomaye ne woon 2009 yaay candidat.
2029 bu lekk Bu lekk deux bi.
2029. Gis nga, bu ko ne woon 2029 yaay candidat, Sonko dina doon taalibe Diomaye di ko jàmm.
Ah mais moom nee na si seen ay biir wax loolu moo leen jotale.
Waaw, bàyyil ma wax la rek li leen jotale.
Dema.
Bu ne ko woon 2029 yow yaay sama candidat, Sonko dina doon taalibe Diomaye di ko jaamu, di ko puusali tànkam, di ko fompali dàllam, di ko wax wax ju neex, donte mënul dara ci réew mi ba 2029. Gis nga Diomaye mi it, bu ko Sonko ne woon 2029 yaay sama candidat, nga am deuxième mandat, Diomaye day bàyyi Ousmane Sonko ci postom ba 2029. Xam nga lu leen jotale?
Ah, lu leen jotale?
Kii daa bëgg deuxième mandat, kii bëgg benn. Te ndax ñoom ñaar ñoo yem, ñaar ñu mënut lañu. Kenn ki daa mënut di wax, kenn ki mënut noppi rek, mais ñaar ñu mënut lañu. Waaye nag boo leen yoroon di leen jaay Ousmane Sonko ak Diomaye, Ousmane ne nga bàyyi Diomaye ci magasin bi, nga bu Ousmane di ko ambila, koo ñëw ci moom di ko jaay Ousmane, danaan la ana Diomaye, Diomaye laa bëgg a jënd. Est-ce que dégg nga li ma wax?
Bu baax.
Diomaye da nga ko déppoo ca magasin ba, nga bu Ousmane di ko ambila pour bëgg Ousmane jëkk a jar. Koo ni jëyi ne ko kaama jaay la waa ji, daan la ana Diomaye, nga ne ko ma nga ca magasin bi, mun la boobu laa soxla, nañ dem ba jëli bi ci magasin bi. Mais Ousmane moom dina lamb ci say loxo. Du jar. Parce que lu kenn bëggul la, koo xam ne mënoo liggéey, da ngay wër di wax. Ousmane 2014 la mujjee liggéey, ñu dàq ko. 2014 la ko Macky Sall raje, ci la mujjee liggéey. Dafa dem ba ker ci ñàkk liggéey, léegi jàpp na ne moom wax mooy maye. Ousmane lan la ko Sénégalais yi joxul ndax jox nañ ko député,